Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV, léppay leer.
Waaw, Macky Sall de, dama am lu ma jaaxal. Macky Sall bu demee ba Poutine ne mooy président Union africain, di demal Union européen ci Poutine. Waaw, Macky Sall li muy dem di arranger Poutine, bàyyi dëkkam bi lëj nag, loolu du ci wax. Macky Sall, yow yaa ngi bàyyi Sénégal lëj, nga ne yaa ngi dem ci Poutine, ànd ak loolu yëpp respecte Poutine, yëpp Sénégalais yi, yëpp africain. Macky Sall ba mu demee ci Poutine dafa jëndi maskam dugal ko ci poosam, te bu ñëwee ci kilifa yi takk maskam. Waaye loolu lépp rek moom la rek. Mais Macky Sall nag lu muy def moom, maanaam présenté ba muy présenté mooy matt Sénégal dem ëf ca Poutine. Macky Sall, loolu du sa cër. Macky Sall, ragalal Yàlla. Macky Sall, Yàlla moo la sàkk, min def sàkku la. Macky Sall, Macron sàkku la, sa gouvernement sàkku la, tubaab yi sàkkuñu la, Yàlla moo la sàkk ni mu ñu sàkkee. Macky Sall dem ba Poutine di lijjanti dëkku jàmm, bàyyi sa dëkk la ci. En tant que préfet, préfet nga xamante ni ku jàng ba ñëw ba préfet sol sa tenue, tenue du noble, en tant que préfet nga taxaw devant tout le monde Sénégal wax lu dul dëgg, te amoo ci gàcce, amoo ci dara looy seet. Ñaan manifestation en tant que sénégalais am droit ci réew mi, en tant que citoyen am droit ci réew mi, en tant que civique am droit ci réew mi. Ñaan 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 pour manifestation, autorisation, ñu ñëw naan leen foofu dafa war a am marché, lan marché foire, ah dafa am ñu fa war a nekk. Démb kenn nekku fa, kenn nekku fa. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw ci préfet bu war a jiite dëkk ci kaw dëkk. Kon dëkk bi bu tàkkee, préfet ak conseil constitutionnel ñi ñoo taal dëkk bi. Te nee nañ nag, xam ngeen ne ëmpale wu leen ne fii la Gaston Mbengue toogoon ci télé bi wax loo xamante ni dara dikku ko ci, muy famille Diaz bariwuñu ba dañoo bëgg taal dëkk bi, nañ leen taal ñu jeex. Kon donc conseil constitutionnel ñoo bëgg taal dëkk bi. Kon ñooñu lan moo war ci ñoom? Sénégal jóg leen naa lii buñ ko seetaan, parce que kumba am ndey, kumba amul ndey, jaay doole bi moo fi war a jeex. Ousmane Sonko, képp kuy maire yaa ngi dem ak a ñëw di liggéey sa dëkk. Moom daanaka nag tukki sax da koo ñorul, ndax naka jekk tukki du xaritam. Mais tënk Ousmane Sonko ci réew mi day jeex. Sénégal, ku xeexul tey xeex suba, ku waxul tey wax suba. Man xeexaluma kenn, sama askan lay xeexal, nopp leen comme jaam. Sénégal nagam ñoo xiif dem ba Dubaï di lekk ay ginnaaw kër. Kon fii gouvernement bi dañ fa bëgg sax dem ba Dubaï, ku fa bëgg dem duus ñëw fii dafay demee ko ci ginnaaw kër, ci gémminu jigéen ñi Sénégal fii, parce que ci foofu nañu toll, foofu nañu toll. Sénégal métti na métti ga nga xamante ne, mais ma ne gouvernement boo xam ne, président boo xam ne nee na du jàmbaarloo kenn, moom mooy toog ba à vie. Macky Sall, pour lan yow yaay toog ba à vie? Macky Sall, Abdoulaye Wade ba muy toog fi loo wax? Nañ leen ko dem déloger palais, troisième mandat waru ko fi am, wàcc leen terrain bi. Macky Sall, li yaa ko leble woon, te loo fi leble dañ la koy fay. Macky Sall, loo leble ñu fay la ko, neexu la rek da nga koo leble, kon lu baax. Macky Sall, li nga leble Abdoulaye Wade, lebal ko suñu ustaas yi nga xam ne da nga leen tëj, ay ñeeso Omar Diagne ak ñooñu. Macky Sall, ñi nga leen lebal, Macky Sall, ku taxaw ñu la Yàlla du la fay loolu, waxul dëgg. Macky Sall, pour nga nekk ci jàmm, Sénégal nekk ci guuta, loolu mënul nekk. Macky Sall, da ngay libérer Sénégal muy lan ci jàmm. Macky Sall, da nga war a wàcc réew mi. Yow waroo bokk, waroo bokk, troisième mandat waroo ko fee am. Macky Sall, toogal fi tubaab bi. Président Allemagne kañ la fi ñëw? Président Allemagne ba ngay inauguré stade bi la fi ñëw, mais yeggul ci stade bi. Moom mi ngi ñëw pour négocier gaz bi, nga jël gaz bi di ko ko jox. Bëgg sacrifice Sénégal, bëgg toog fii di tubaab yi di muucu deretu Sénégal ci loo xamante ni Sénégal Yàlla yërëme nañu ko, jox ñu ko, teralee ñu ko, joxu ko sax tubaab. Suñu dëkk mën a riche ndax sonn nañu. Yàlla yërëm jaam yi. Macky Sall, nga ne yow doo yërëm jaam yi, te yow Macky Sall ñu yërëm la ba teg la ci bopp réew mi, nga war a am ngor ak kóllëre delloo ñu réew mi. Nga ne foog nga taal réew mi daal, te boo ko taalee yow doo ci mucc. Macky Sall, kenn du yëkkati fitna, loolu Alquranul Karim moo ko wax, Yàlla du ci dellu gannaaw. Kenn du yëkkati fitna di am jàmm mukk, ku la ko wax day nax. Sacrifice yeeg yëpp pour Sénégal noppi ba ñu am, ba pour mu am jàmm, Sénégal torox mën na am jàmm ci sacrifice yi. Macky Sall, wallahi lépp dina daanu sa kaw, yàgg sa gouvernement. Philippe Antoine Diome, Philippe Antoine Diome, Sénégal bi nga bëgg a taal, xoolal fi nga jógee bala ngaa toog ci sa taabal boobu, xoolal fi nga jógee bala ngaa topp sa grade boobu.
Xoolal fi nga jóge bala ngaa suul si tëni boobu. Philippe Antoine Diome, lu waay rendi sa loxo lay nàcc, dinañ tu téegal du boy bon, waaye leen lu waay yéene sa loxo lay sa kaw lay këpp. Te yéene nekk la borom a tey fanaan, te di ngeen ci fanaan. Ñun kenn duñu fayul, Yàlla ñuy rof doole, ñëpp jóg. Ku leen taxaw ne askan bi du jóg, dina noppi comme 2019. Moom moo leen nax ngeen ne lu fi amoon dootu fa amaat, dootu fa amaat. Da ngeen gis lu ngeen mës a gis, parce que bii Yàllaa ci dugal loxoom. Te leen ñu ngi leen koy xamal, liste bi Ousmane Sonko day dem. Bu demul Sénégal, bu soobee Yàlla, gouvernement Macky Sall day tas, day wàcc. Macky Sall mënu taxaw ci réew mi rek mu ne moom rek mooy kii opposé boppam. Déedéet, mënul nekk, mënul nekk, loolu mënul nekk. Askanu Sénégal duñ ko seetaan, mënul nekk. Ñun dëgg ñu ñor, xeexal suñu askan moo ñu ñor, sauver xale yi moo ñu ñor, sauver ndaw yi moo ñu ñor. Ñun tiituñu, dawuñu, dayyiwuñu, kenn mënuñoo xoqatal, parce que Yàlla nañu gëm, Yàlla nañu suuxale suñu ruux. Koy jógal na nga ko tol, koy fexeel na nga ko fekkee. Koy jógal na nga ko tal, koy fexeel na nga ko fekkee. Ousmane Sonko ngorom ngorom lay demee, ngorom. Mais bu dee liggéey donc mën na liggéey Casamance. Zircon yi, phosphate yi, zircon yi ak phosphate yi ak pétrole bi, gaz bi ak kii bi nu mu tudd, or bi moo leen xañ jàmm comme ay dëmm yu gis yàpp. Gaz bi bañ ko jaayee yàgg na. Macky Sall ba muy organiser kii bi nu mu tudd, stade bi boobu, président Allemagne bi mi ngi fii, dafa yegsiwul ci stade bi, mais mi ngi fii di waxanteeg moom affaire gaz bi. Léegi ana Adji Sarr? Ñu ngi koy yóbbu, xaw ma dem na démb, xaw ma mardi lay dem. Ah, ay fen, ay kàcc, nguur goo xam ne complot bi suñu 14 xale dee ci ngeen yóbbu Adji Sarr, ngeen def ni di ngeen toog ci jàmm wala kii na moo lay wan ne projet du am. Bëgg luñu Ousmane Sonko dara dul yàq ay kayitam, mu toog ci Sénégal gi, du dem du dikk. Yàq ay kayitam, du dem du dikk. Ñëpp di dem di dikk, moom du dem du dikk. Yow Macky Sall, nga ne di nga dem dikk am jàmm, nga ne Ousmane Sonko dina toog ci réew mi. Non, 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 non. Macky Sall, boo yaakaar ne say fiti say njaboot dafa jàpp ay Bamba, ay Farba Ngom, ñooñu nga xam ne tekkiwuñu dara di menacer nit ñi, ay tapet lañu, ay tapet lañu. Bu askan bi génne nañ dëggal seen bopp, bu askan bi génne nañ dëggal seen bopp. Yéen waxuñu leen, menacé wuñu leen, ngeen ñuy menacé. Yore réew, ay kàcc, ay fen, ay nervi, ay mercenaire, dictateur. 8 mars ñan ñoo daw? Ñan ñoo dugg seen paxu kaña? Booba ana seen nervi? Ah, léegi da ngeen ñoo xaar, di ngeen nervi, da ngeen a tàggat ay ndaw. Ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar. Gis nga xeex bi, Yàllaa ci dugal loxoom. Fétis yi ngeen yaakaar ne dañuy dëj wala fétis yi ngeen yaakaar dañuy noppi, seen fétis yi toj nañ ko bu yàgg, mënu ci ñun dara. 50 formation ñu ngi fi, 50 président formation ak seen président bu mag bi ak góor jigéen bu mag bi mi ngi fii Sénégal, mi ngi fii Sénégal ak tubaab yi. Ñu ne nag carrément Ousmane Sonko du laal Sénégal, mel na ñoom ñoo moom Sénégal quoi, mel na ñun moomatuñu Sénégal. Loolu yëpp ñu bàyyi ko pour lan? Conseil constitutionnel ñoom ñu bàyyi leen loolu ci leneen neex, bëgg taal Sénégal, ñu bàyyi leen noonu. Bu ngeen yaakaar ne da ngeen taal Sénégal mucc ci, nax ngeen seen bopp. Ku leen ko wax muy ak fu mu mënti fe, da ngeen nax ngeen seen bopp.